Morning waa Facebook. Binta Goudiaby. Welcome to Queen Binta Tasso e Jumput Yato Jate Goudiaby slash the Green Dragon, la Dragon Verte. A Queen of a Crown Council, HIH, Empress Sheba, Queen Sheba the Third, a Governor General of Queendom of Sheba, the Maroon Nation. Dafa am benn announcement bu may def fii en tant que women leadership, protecting women and children under the leadership of Queen Sheba the Third, the African Kingdom Federation, AKF, the Maroon Nation. Well, as tey, from today, dafa am benn movement bu taxaw bu all pour protéger jigéen yi ak children yi, especially jigéen. Lu tax Sénégal tey dafa mel ni kay dafa am ay image yi nga xamante man en tant que doomu àll di la dragon verte, l'enfant chéri de la forêt, la puissance de la Sénégambie, y a pas femme après moi. Ma nekk ki nga xamante ne sama culture ak ay image yi nga xamante ne yi am Sénégal possess ci seen liggéey ak seen ñoom seen taxawaay, seen jëfin en tant que women. Bu ma naree compter mooy Aline Sitoé Diatta, Yacine Mboup, Soxna Maam Jaara Bousso, Linguère bu Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, Aline Sitoé Bassène ak Fila Jok Debbo. Ñoom ñépp tey ñu nekk ay jigéen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante lim ma seen tur, ñu nekk ay jigéen ñoo xam dañu représenté the image of jigéen bu Sénégambia tey ak lii happen li yépp, surtout bii recent li happen, problème Adji Sarr bi dafa gën a humiliate image yooyu, dafa humiliate jigéenu Sénégal, dafa humiliate, yàq der tur jigéenu Sénégal. Aby Ndour def na ko, ñu jëlaat Adji Sarr use ko, ñu sonal Ndey Xadi mi nga xamante ni moo ubbi business am. Soo mu nekk always jigéenu Sénégal dafa mel ni ñun en tant que jigéen ci boppam sax dañuy fàtte ne am na ay image yu ñuy représenté. Man en tant que nag doomu àll di maintenir sama culture ak sama ancestor, sama heritage, the legacy of sama ancestor, dafa am ay précautions, ay décisions yu ma jël, yi ma dox ba mu sotti tey di ko annoncé fii. Maanaam am nañu mouvement bu ma taxawal. Movement bi is sponsored and recovered by the African Kingdom Federation under the leadership of Queen Sheba the Third. Tey, from today, maa ngi invite bépp jigéen bu compétent ba gëm ni que dafa am lu ñu war a protéger, mooy suñu land ak legacy of our ancestors, man legacy of the women empowerment. Nañu join movement bi. Am nañu ay avocat international yu compétent xamante ne kenn mu leen teg diil du ñu sa ay Sénégalais ñi nga xamante ne leen tax a jóg mooy human rights, defending women and children. Di avertir again, movement boobu dafa jóg pour protéger jigéen. Waaye nag ni ñuy protéger jigéen mooy bépp jigéen bu dem utiliser tur jigéen, ñu utiliser ko pour utum xaalis, di nga wuy si suñu court. Ñun en tant que jigéen ñoo lay porter plainte en tant que suñu image bu nga yàq, en tant que suñu image bu ngay destroy ci fen ak ci corrompi ak ci utum alal, di nga wuy si sama court. Queen Binta Tasso, a Crown Council of Queen Sheba the Third, a Governor General of Kingdom, have spoken. Gaara bépp jigéen from today, gaara bépp jigéen from today ci Sénégal, Ku ñu utiliser ci turu jigéen, nga accepter ay fen, nga destroy sama image yooyu. Yacine Boub, Aline Sitoé Diatta, Soxna Maam Jaara Buso, Linguère bu Lat Joor Ngoone Latiir, Yandé Codou Sène ak Fila Jok, Aline Soy Bassène ak ñeneen ak ñeneen. I am the image of all those women, my image, jigéen yooyu yëpp di maintenir the legacy of women empowerment in Sénégal. Bépp jigéen ci Sénégal bu ñu use pour fen, pour yàq image jigéen, yàq der jigéen Sénégal, di nga wuy si sama code. Yow maa yow dam lay sue parce que da nga yàq sama der, yàq sama image. I have right. Sa dossier bu leerul te ay fen kese la, I have right to cancel you parce que da nga yàq sama image, yàq sama der. Soo bépp jigéen bu nekk Sénégal, from today, ak lépp looy munta def ci utum alal, xamal ni nga koy utee, that's your own business. Xamal ni ngay lijjantee sa alal bopp, sa xaalis bopp, that's your own business. Waaye da nga xam ni que fen yi mel ni flagramment ñu nekk ci internet di wane jigéen Sénégal di ñuy humilier, dum ko toléré. Bépp jigéen bu ko def rek, yow tam di nga wuyax man koot. Nañu jàkkaarloo, na doon Sénégal wala mu doon Gambie, mu doon feneen. Samay avocat dinañu déplacement. Xaalis bi jaaxaluñu te mouvement boobu financement am jaaxaluñu. Dinañu jàkkaarloo ak yow under the leadership of Queen Sheba Tëb. I as a Kingdom Governor General di nga ñëw expliquer. Te tamit boo daanu fu mu ne nii, dëkk boo koy defa doobaale. Real is real, right is right. So movement bi taxaw na. France, Koto Ndey Arp. Canada, Princesse Fabienne Diop. Amérique fii, Binta Goudiaby mi am na sustain Safietou. Dakar, Sukayna. Gabon, John Saba. So mouvement bi taxaw na. Te tamit maa ngi préparé benn tournée pour ñëwaat Sénégal ci dans 3 mois pour wax ak jigéen yépp, pour gaara toutes les jigéen. Jigéen nag bu ñu tooñ, ñi xam ne kii tooñ na ko, sama court jóg na pour défendre la as a victory of women. Dina la défendre, dina la gunge ba nga am sa right. Mais dañu jóg taxaw pour ay fen di taal dëkk. So from now, bépp jigéen bi nga xamante ne dangay représenter image yooyu te nga fier ci suñu jàmbaar jigéen yooyu liggéey tey bàyyi image of Sénégambia, invite naa la nga join the movement. Campagne baa ngi soog a door. Financement jaaxaluñu. Pare naa pour jàkkaarloo nag ak yéen si seen blackmail yi ak seen scam. Jigéen tey lii ñuy def day dem ba finalement duñu amati benn kàttan, dañuy gën a weak parce que dañuy dem ba wóoltuñ benn jigéen. Donc su ko small groupe jigéen yooyu jóg di protéger jigéen yi fen ak jigéen yi yàq image jigéen, ak leen di understand. Ndaxte ku xalaatul image yooyu rek doo am xel xalaat ne carrément lii kat war ñu ko def. Am na lu am tey. Adji Sarr moomu, buñ ko bëggoon dañuy def ne man sama liggéey mooy dem naa ba teg challenge, fay képp ku trouvé Adji Sarr fu mu ne nga delloo ko ay parents ndax mu rëcc, fay naa la 10 000 dollars. Dem naa ba lancé challenge boobu. Li ma bëgg fu mu ne nii mooy Adji Sarr nañ ko récupérer, ñu delloo ko ay waajurum. Tey ndeyam fu mu toog dafa woote bépp jigéen bii jur nañ ko récupérer doomam, delloo ko fu mu nekk. Yaayam deewul de, dafa tukki invisible, mais dafa dénkaane doomam àddina. Ñun tamit nañu doon ay jigéen, ñu xool ni ñuy récupérer xale bi ñuy utiliser, traumatise ko, exploiter vie am. Ñu xool ni ñu koy sauver ci loxo criminel yi, delloo ko ay waajuram ndax mu sauvé wu. Foofu la wax bi nekk, xeex bi fa la war a nekk, mais pas di toog Di topp li nga xamante ne doo ci musa am victoire. Ñooñu sonnuñu, mais Adji Sarr moo sonn, parce que diilu fen ak diilu sàcc, ku ci dugg ku ne doo mun a nooyi, doo mun a féex, doo mun a firi, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Actuellement xale bi loolu lay si biir ba pare nag. Ci kaw loolu mu ngi ci diggante du ndax dee danger bu xale bi nekk, seetuñu ko, gisuñu ko, ñu ngi xool utum xaalis. Mais ñun en tant que leader di protéger women, jigéen ak xale yi, xam nañu situation fu mu toll ci xale bi. Actuellement bépp jigéen tey fa nga war taxawee na kii dellu ci ay mbokkam, ci ay waajuram. Waaye di leen fàttali tamit mouvement bi taxaw pour protéger jigéen, bépp jigéen bu utiliser tur jigéen, fen, humilier jigéen yépp ci monde bi, surtout jigéen Sénégal. Léegi di nga jàkkaarloo ak jigéen ñi tribunal. Ñun sama mouvement moo lay kanu su nga ñëw wuy si ñun en tant que jigéen. Suñu avocat international la ñu am, duñu ay Sénégalais ñi xam ne dañu jóg seulement pour human rights under the leadership of Queen Sheba the Third, the African Kingdom Federation. Thank you so very much. Gars yi, am leen guddee.